Jërë ngeen jëf. Mama Koundoul saf na sàpp ci yéene kay ñu xëyandool. L'Observateur nañu mooy ndaw si ñu doon wax naan dafa réeroon ay mbokkam te ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub 9 weer. Moom xale bu jigéen bi di Mam Fama Koundoul, ñu naan ko Mama wala Mam Penda, L'Observateur na nañu feeñ démb ca Castor. Fa la feeñe ci kër benn femme bu ñu naan Umu Ndaw, fa la ñu ko fekk. Moom Umu Ndaw xamle ne keroog talaata ci guddi ci la fekk kii di Mama Koundoul mu tëdd ci boori Senelec bu Castor, mu jël yóbbu këram. Li jaaxal ñu bari ci mbiri Mama Koundoul, L'Observateur nee nañu mooy nee nañu ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub 9 weer, waaye ba ñu koy gis, gisuñu ci moom ëmb ba mu yóbbaale woon, gisuñuy doom ji mu ëmboon. Ba ñu ko gisee, jël ko yóbbu ci police di ko enquête. La mu wax enquêteur, L'Observateur nee nañu mooy def na leen: dama xëy di doxanta, am benn watab 4x4 bu ñuul bu gaare samay tànk, ñeenti nit wàccee ci oto ba, am lu ñu ma sotti, ca laa nelaw, ñu jël ma dugal ma ci seen oto dem ak moom. Ñooñee ñoo ma assisté ba mu wasin liir bu jigéen, gaa ñi jël xale bi dem ak moom. Loolee mu wax lépp nag, L'Observateur nee nañu ba ñu seetee ba ci biir, gis nañu ne dara du ci dëgg. Mama Koundoul day kàcc, ëmbul woon, wasinul, te it kenn kidnappé wu ko. Libération nañu moom ndaw si di Mam Fama Koundoul, ginnaaw bi mu feeñee, yóbbu nañu ko démb ci hôpital ngir doon vérifier grossesse ak accouchement bi mu doon wax, waaye gaañi gisuñu dara ci moom. Moom nag nee na enquêteurs yi ñi ko kidnappé ca rond-point bu Gàddaay fa la ñu ko jële, dugal ko ci 4x4 bu ñuul, yóbbu ko ci benn tabax bu yeggul, fa la ñu ko assisté ba mu accouché, wasin bébé bu jigéen. Gaañi jël liir ba yóbbu, moom ñu sànni ko ci mbeddi Castor yi. Enquête dina kay nañu ana liir ba? Ciin fuqul ba nul, kubéer ga ca nekkoon jugeewu fa, yax ba ca newoon dem. Mbir yi tey nam xel, xel mu soreek xol bu jeex. Ku leen bëgg a gis guddi ñu toll, demal Fass Boye. Le Quotidien ñu ci xëta mu njëkk: Fass Boye ma ngay dund naqar wu tar. Lu ëpp 60 doomi aadama yu dëkk ca dëkk ba ñoo ñàkk seen bakkan ci gaalu looco gi teere ca Cap-Vert. Am na it geneen gaal gu ñu yéenekaay bi nañu ma nga déparé woon ca Fass Boye, sowee nañu ko ca Maroc. Dëkk bi di Fass Boye, Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne tàngoon na jër démb ci ngoon. Intifada la ñu fa dund ne ginnaaw bi ñu yëgee ne gaal gi déparé woon Fass Boye feeñ na, waaye lu ëpp 60 doomi aadama faatu nañu ci. Ay manifesté ñoo amoon ca dëkk ba. Ñenn ci askan wa, Le Témoin nee nañu ñoo doon ñaawlu ak a naqarlu li ñu jàpp ne état bi da leen a seetaan ba ñuy wër seen mbokk yowoon ca gaal ga. Moo waral ba ndaw yi dëkk ba dem taali service régional de la pêche ba fa nekk, caxat-caxatee école dëkk ba, marché dëkk ba, tool bi nga xam ne ki jiite comité local de pêche ba moo ko moom. Tool boobee sax, journal bi nee nañu ñi doon manifester dañu ko caxat-caxate. Gendarmerie bu Tivaouane bi leen bëggoon a arrêté, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yëf yi da leen a ëppoon ni loxo ba dañoo mujj wuti renfort. Ki ñu doon laam-laamee ndax loxom dafa laale ci faatuk Fallou Ndiaye, di xaleb 5 at bi ñu fekkoon ñu rey ko ci seen kaw teraasu kër tantam jiñ ci doon tudd, Les Échos nee nañu am na ay mbir yu enquêteurs yi gis, di ay éléments yuy setal tanta ji ci coow li. Bi ci njëkk mooy bi ñu borné téléphone am, localisé ko, gis nañu ne newul woon fa ñu faatee xale bii di Fallou Ndiaye. Ñaareel ba di moom tante ji gëj na ca kër ga ndax dafa amoon problème ak jëkkëram ba dellu woon ca këri parent. L'Observateur nañu enquête baa ngi wéy ci polisu Guédiawaye. Convoqué nañu démb Pape Ndiaye mi bàyyi xale yi, convoqué Ami Diagne mi jur taawam, convoqué Seynabou Sarr mi jur xale bi ñu faat, convoqué nañu it Nogay mi nga xam ne jamono ji moom mooy sëy ak papay xale yi. Certificat sar de mort bi hôpital Idrissa Pouye def la ca nekk, L'Observateur mi ngi ñu koy yeggee. Ñu yegg ci journal Source A mi ñu xëy yegge ay xibaar ci Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Ubbil yéenekaay bi, kenn ku jege lool njiital parti Pastef la woon moo wax waa Source A ne ci diggante 14 jàpp 15 ci weeru août, état de santé bu Sonko dafa gën a compliqué. Mu ne leen it Ousmane Sonko loof na loof goo xam ne bu mujjee réanimation du ma bett. Mbetteelu bànneex am na ci lamb ji. Sunu lamb xëy na dañu xibaar ne combat bu mag taxaw na, muy combat Reug Reug ak Bombardier, 24 décembre ci la ñu koy bëree.
Bari bokkoon na ci ndawi Fass buy yëglu démb ci anam yu yéeme, ndax ñoom dañoo dem lépp luy taaxu nguur gi foofa ak wàllu service yi ñu toj ko, ndax dañoo mer ñu ne nguur gi ci na mu yeexee taxawoo seen mbokk ya woon ca gaal ga doon wutali bitim réew ba far teeri ca Cap Vert, bakkan yu bari rot ca. Xibaar yi bokk na ci it am ndaje démb ca gouvernance bu Thiès di waajal gàmmu gi ca Tivaouane, wàllum karange, wàllum ndox mi ak it lépp loo xamante ni daal mooy matuwaay gouverneur diggée na ca ak yemb incha Allah bu keroogee gàmmu gi. Màggal gi incha Allah 4 fan ci weeru septembre, altine lay doon. Ëllëg ci àjjuma ji di bëccëg gu njëkk ci weeru safaax. Foofe it ñu ngi ci wàccaay yi, fu ci mel ni ci diwaanu Njaareem, kilifa ya dem nañu doon nemmeeku yoon yi wutali yëpp Touba ak it la ca war ci wàllu jumtukaay ak matuwaay ak it digle ci borom wote yeeg def ndànk gi ci tali bi et cetera, lépp ngir rek.
Géej gi loolee moom moo taxoon nag ndaw ñi daanaka mbedd yépp la ñu jaar yor ay doj ngir fësal seen naqar. Bâtiment yi nga xamante ne fa la ñu defoon direction entrepreneuriat rapide tañ ci doon financé soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu coppar ñi jën yi ci Fass Boye, bâtiment boobu lépp la ñu yàq. Ak fi ñuy wax siin, foofu jigéen ñi ñoo fi doon coppar ñi jën yi, di site bu bees boo xamante ne jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu napp gi moo koy inauguré woon ci weer yi ñu génn. Mbooloo mu takk woon lool ci mbedd Fass Boye, ndaw ñi di daw di dàqanteeg takk der yi. Kii di Moda Samb mi nga xamante ne adjoint au maire bu Daaru Xuddoos la dëkk nag ci Fass Boye, moom nag toolam ba la ñu dem yàq yaxet. Bi waa gendarmerie Mboro dikkee nag ak compagnie bi jógee Tiwaawoon, fexe nañ ba dal dikkaat ci dëkk bi ci Fass Boye. Jamono yi chef de village bi ak kilifa yu bari dem nañu di wax ak ndaw ñi ngir ñu ànd ak dal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu jàll wutali ba Linguère ca war xoox. Mbir mu yéeme, njabootug ba ñoom daal ñoo jaaxle ca dëkk bii di Cebe, ndax daf caa am kuñ naan Ali Adrame Ba moo xamante daal jaaseem la yor rek, romb mu cor la ko. Def na ko sax genn gune goo xamante ni njaboot ga, njabootu gune gi muy njabootu kon Daouda Ali Gorbal Ba di bàyyi tout tànk boobee ñu gor jaasi, jaaxle ca lool daal di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay. Leeral li Baye Assane Diaw.
Daouda Ali Goral Ba ànd ak jaaxle ci anam yi muy dundee ci Cebe, di dëkk bi mu fekk baax te féetee ci commune bu Warxoox.
Sama doom bi nag léegi dafa sàmmi woon, mu dem ba boor 6 heures mu ngi ñibbi. Xale bu góor bi mu ngi ànd ak rakkam bu góor ak benn doomi papam, ñu dogale ko si kur gi. Léegi beneen doomi papam bi nag mujj téye xale bu góor bi, mu atte leen. Léegi sama doom bi bu mu amee ba pare, moom dafa ñibbisi ba suñu kër, mu woo yaayam, mu ne ko: "Man de diw dogale na ma léegi, mu ngi ànd ak ay mbokkam, mu ne ma mu ngi may gor, wante diw moo ko mujj téye ba xeexuñu. Léegi nag mu ne ba ma xëyee suba, fu ma mun jaar daf may rey."
Bakkanam ak bu njabootam benn àndu si seeg kaaraange.
Xale bi xëy suba, sama doom bi dafa xëy fu mu toogoon rek ba xale bu góor bi tiim ak jaas, mu gor ko fi bopp, xale bi jógaat, mu goraat ko si loko. Sama doom bi dafa daanu, xale bu góor bi daw bàyyi ko. Ñee ñoo xam ne seen doom dañu gor suma doom bi, ñoom yëpp dañ dem seen kër, téye seen doom, tëj ko seen biir kër, nubbu ko. Suma doomi pap, xale bu ndaw la, moo mujj ñëw fekk deret bi mu ngi bari, xale bu góor bi mu ngi tidd si benn, mu jël saret yóbbu ko.
Moo waral muy artu balaa muy weesu fii.
Def nañu suñu plainte, def nañu fekk ba léegi mënuñu fekk ba xale bi ñu jàpp. Xaw ma lan la nag ba si yoon yemul liitim. Xam nga le sub bu nekk problème bi, xaccante nañ fi ay jaay, ñoddante nañ fi rey bopp mun na si génn. Boobu nag di ci soog a génn di wax, fekk affaire bi raw na. Wallahi suñu jigéen kër yi kenn gëmul génn, suñu doom yi kenn ñemul génn, suñu tool yi ñu ngi si àll yi, boo ñu ñaaylee ñemuñu wax, bu ñu waxee ñu ne ñooñu ëpp dool ñu rëy.
Ginnaaw bi mu jàppee ni dafa néew doole ci Cebe gi mu dëkk, Daouda Ali Goral Ba mi ngi fësal tiitaangeem, ndax daa jàpp ni ñi mu ko séq ak amut ku ci séq benn jéego ngir jàmm dellu si seen diggante. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee njàng mu kawe meeg lu ëpp 77 000 boromi bac bees yu nu war a orienté ci université yi nguur gi Sénégal. Ca ci wàllu woowu, état bi fas na yéene orienté ñoom ñëpp nay étudiant. Moo waral amicale bu étudiant université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gis ne ak mbooloo mi takk lool, macha Allah, tax war na tax kilifa yi gën a góorgóorlu it xalaat ci ubbite ak orienté ak étudiants yi ci université privée yi. Mamadou Oumar Ba.
Ñi ngànk njàngale mu kawe mi ren dañoo teel a jug. Ab commission nationale buy càmbar orientation ñiy soog a am bac lañ taxawal. Professeur Amadou Wuri Ba mooy njiit li, di ñëw ci étape yi ak jamono yiñ koy def.
Lu commencé 14 août bi ñu dëgmalee commission boobu noonu, moom la ñu tijji plateforme bi ñuy wax Campusen. Dina dem ba 3 septembre 2023. 5 septembre 2023 ba 11 septembre 2023, ëttu jàngukaay yi dinañ vérifier liste demande yi nga xam ne moom la leen ndongo yi yónnee. Ñu continuer ci jeudi 14 septembre 2023 jëm ci samedi 14 octobre 2023 à 23h59, ca la ñuy lancé nag orientation yi. Bu defee le 14 octobre boobu noonu ca lay orientation yi di jeex tàkk.
Commission bi moom du lu bees, waaye li ci yees ren mooy teel a jug giñ teel a jug. Professeur Amadou Wuri Ba.
Naam, orientation daan na am, waaye li ci gën a bees at bi nag moom mooy orientation yi dafa teel a commencé, maanaam 2 weer la ñu rawee processus yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon.
Université Cheikh Anta Diop bu Dakar boo moyul dina jël xaaj bi. Lu yéeme bu ñu xoolee lim bi jéggi dayoo ci étudiants ya fa nekk, waral ba kilifa yi dañoo war a ibbiwaat orientation yi ci université privée yi, buñ sukkandikoo ci Ibrahima Ndoye, bokk ci collectif amical yi.
Mën nañ ni autorités yi ñu ngi wax lu jëm jàpp ci 30 000 jëm kaw, te loolu dafa nekk ay nombre yoo xam ne dafa takku. Gëmuñ ni université Cheikh Anta Diop ak université yi nekk Sénégal yëpp mën nañoo contenir nombre de nouveaux bacheliers boobu. Donc aussi dañuy gis ni li nga xam ne daan nañ ko def te ñu bàyyi ko mooy maanaam orienté yenn étudiants yi ci privé yi. Piste la boo xam ne tey jii nii waruñ koo dàq.
77 420 étudiants la ñuy orienté ci juróom-ñetti université publique yi nekk fii ci Sénégal ak institut supérieur d'enseignement professionnel yi. État bëgg relever défi bi te du jaar benn yoon comme ni mu ko defee daaw ci université privée yi.
Mamadou Oumar, ñu koy jaajëfal. Bor bi état Sénégal ameel université privée yi, noppi na ngir fay lu ni mel. Loolu nag direction enseignement supérieur privé ñoo ko xamle, muy mbégte ci mbootaayu établissement privé d'enseignement supérieur. Ibrahima Diamé. Ñu teewlu Ibrahima teew, ancien gardien de but nawetaan ca Tiwaawan, Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, xibaar tàggat yaram ñu doore ko Super Coupe d'Europe. Manchester City moo ko jël ci kanamu Séville. Mu nekkoon match bu métti ba tax na Citizen yi dañoo daw ba sonn. Gannaaw ba ñu leen mënee 1-0, ñu égaliser max ba mujjee ci tiro bi. Foofee nag la ñu gagné, ñoom ñu dugal juróomi bal, waa Séville dugal ñeenti but. Coupe du monde jigéen ñi, xam na ñaari équipe yi dem ca final, mu soxal Neuvième édition bi muy Angleterre mi door Australie démb 3 bal ci 1. Mu fas yéene dajeek Espagne bi gagné bërki démb ci talaata ji Suède 2 bal ci 1. Mu nekk nag final bu njëkk ci ñaari équipe yi, maanaam Angleterre ak Espagne. Boobule final nag dinañ ko jouer dimanche ji di ñëw. Wax ci ñeenteelu édition bu Coupe du monde football des sourds, maanaam ñi nga xam ne seen déggin neexul, ñu fas yéene koo amal ci 23 fan ci weerum septembre jàpp 7 fan ci weerum octobre ca Kuala Lumpur nekk ca Malaisie. Sénégal nag ma nga ca wàccaaye, ba tax na xam nañu 23 joueur Sénégal yi dem ca yooyu la jangante. Jàppale ne am na 11 ñoo xam ne ay champion d'Afrique la, am na ñeneen nag ñu leen ca fekk si ñu toll ci 12. Ñoom ñooñee ñoo fas yéene teewal Sénégal, waaye nag jàppale ne am nañ ay jafe-jafe ci wàllum wàccaay yi, maanaam préparation bi. Bu ñu sukkandikoo ci ki leen di tàggat, Souleymane Baro Fomba, ñu teewlu ay kàddoom ak Youssouf Bodian.
Mu doon terminé suñu ñeenteelu stade bi ñu doon def ci terrain Castor. Bi ñu paree ci lañu joxe ñi nga xam ne ñoom ñooy dem défendre couleuru Sénégal fële ca Malaisie. Mu nekk 23 xale, ñuy am ci nag 11 xale yoo xam ne bokk nañu ñu jëloon première Coupe d'Afrique bi amoon fële ca Kenya muy 2001. Mu am 12 ñoo xam ne dañoo bees nekk ci 23 yi. Ñu nekk ci ay jafe-jafe boobu ba tey, parce que xale yi bu ñu entraîné, problème mu ndox dañ koy am, problème mu transport dañ koy am, te loolu bëgg nañu suñu autorités yi tamit jàppale ñu si loolu, parce que compétition bi mi ngi jege, li ci des bariwul. Bëgg nañu daal ñu xool ñu. Di remercier tamit le maire Dieuppeul Derklé, muy le maire Cheikh Gueye, moom ndax moo ñu jox terrain bi nga xam ne terrain bu mucc ayib la bu nekk ca Castor pour ñu fay tàggat suñu bopp. Boobu ba tey ñi ngi fa te amuñu fa benn problème. Moom ak directeur am Ousseynou Camara ak adjoint bi di Doudou Sène. Di wax nag suñu autorités yi nañ ñu gëstu, xool ñu, parce que yëf yaa ngi jege te tey ba tey gisaguñu kenn, déggaguñu kenn.
Wax ci doomu Sénégal bi di Bouli Junior Samb, moom nag démb ci àllarba ji amaloon na benn visite médicale fële ca Arabie Saoudite ak club bi di Al Riyad FC. Moom doomu Sénégal bi jóge ca Wydad bu Casablanca nekk ca Maroc, foofee sax moo fa nekkoon meilleur buteur. Yaakaar nañ ne tey ji ci alxames ji dina signé ak club bu yees bi nekk ca Arabie Saoudite. Ba tey ci wàllum football, waaye ci biir réew mi, ak AS Bambey ma nekk ca D1, def na tamit comme na ko soxna ya defee. AS Bambey moomu démb ci àllarba ji moom moo dóor Mbar Géej bu Louga dóor yu métti 6 bal ci 0, ba tax na mu mën a accéder fi mu toll nii ci National 1 bi. Jeexalee xibaaru tàggat yaram bi ak wàllum karaté ak championnat d'Afrique cadet junior senior ba ñuy amalee ca Casablanca. Délégation ci bu Sénégal nañu toll ci 17, àgg nañ démb ca Maroc. Waaye balaa compétition yi amal nañ aw stage yoo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñooy arbitre yi ci règlement yu yees yi nga xam ne moo soxal bile discipline. Gis nañ nag am na ay arbitre soxna yu Sénégal yoo xam ne bokk nañ ca boobule stage. Ci loolee ñu teewlu arbitre sénégalais bi di Alinar Diop, ceinture noire la, cinquième dan, bawoof ca Besançon ca France. Ay kàddoom ak suñu naataango bu RTS Yatma Lo.
Def nañ stage bi depuis lundi, ñu ngi ci et maa ngi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tey la ñu jeexal. Léegi nag Yàlla baax na, ñu ngi xool léegi résultat yi nu muy demee. Yaakaar naa ne Sénégalais yi ay jàmbaar lañ te ñun ñëpp incha Allah, voilà, liñ fiy ñëw wut si dinañ ko am. Dernier niveau bi laay def amee incha Allah référé A pour kata et un pour combat et puis juge A pour kata. Ah, sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah. Ah, ñu ngi góorgóorlu, liggéey rek a wóor. Waaw, bëri nañ, bëri nañ. Mun naa wax ne entre 70 ak 100 personnes. Te loolu pour man bëri na. Ça veut dire aussi que compétition bi ñuy def compétition bu rëy la. Sénégal mu ngi ciy participer, donc tant ci niveau arbitrage bi que suba incha Allah ci niveau compétition bi. Sant Yàlla rek.
Côté jigéen ñi Sénégal.
Waaw, jigéen ñi man dama kontaan parce que comme ni ñu koy waxee, jigéen baax na, góor baax na. Mais tey jii nii jigéenu Sénégal ni ma leen gisee ak effort yi ñu def ak liggéey bi ñuy def, maa ngi koy sante Yàlla te Yàlla, j'espère que dinañ am encore ay jigéen yuy ñëw di wane ne Sénégal dëkk bu mag la et puis dëkk la boo xamante ni day jox chance góor ñu, jox chance jigéen ñi. Loolu daal am na solo trop te maa ngi ciy kontaan.
Li moo gënoon a fës ci.